الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق فسوى وقدر فهدى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokki jullit yi nga xam ne yéen a ñuy teewlu fii ci seen Rafah TV, ñi ngi di leen nuyu, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah, di leen dalal jàmm ci jotaay bi ngeen baaxoo am samedi bu ne, muy xamle. Ñuy ziyaare bu baax a baax sëñ Ibrahima Kebe, ustaaz Cheikh mi nga xam ne moo ko daan amal. Yàlla def mu nekk ci ay yitte, ñu ngi ñaan sunu borom jàppandal ko. Ngeen di ci ànd ak seen mbokk Mouhamed Fadel Ndiaye. Comme ni nga xam ne noonu lañ sofee woon waxtaan wi weesu, kenn ku ci ne xam na ni ñu ngi ci weer wu màgg, muy weeru koor. Waxtaan wala weesu tàmbale woon nañ di wax ana yan jumtuwaay la nit ki mën a jëfandikoo, yan stratégie la nit ki war a teg, yan mbir la nit ki war a bàyyi xel ba koor gi bu ko wooree ba pare du ko ñàkk. Du ko ñàkk, maanaam du nekk woor goo xam ne da koy woor rek, après koor gi jeex mu delluwaat ca la mu nekkoon, delluwaat ca jukko ya mu amee woon, moo xam jukkoy safaan la wala déet, delluwaat ci càggante, delluwaat, delluwaat, delluwaat. Kon daanaka waxtaan wi weesu buñ ko tënkee dëgg, daanaka ci benn aaya lay tënku, muy wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Borom bi tabaraka wa taala nee na nit ak jinne bi ma leen di bind, yitte ju rëy a tax ma bind leen, mooy ñu jaamu ma. Te jaamu jooju it waxoon nañ ne dëgg dëgg jaamu googu du dara lu dul nit ki feesal ak xolam ci ngëm Yàlla, feesal ak xolam ci ngëm Yàlla gu mat sëkk, ba ngëm googu day moom ay yëg-yëgam, moom ay doxalinam, moom ay waxam, ba la nga xam ni lépp lu muy def ak loolu lu manti doon, da ciy seet lan mooy la ca Yàlla digle ak lan mooy la ca Yàlla tere. La ca Yàlla digle mu def ko, la ca borom bi subhaanahu wa taala tere mu moytu ko. Ci loolu yegsi woon nañ ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax ne: ala wa inna fi ljasadi mudgatan ida saluxat saluxa aljasadu kulluh wa ida fasudat fasuda aljasadu kulluh ala wa hiya alqalb. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne doomu aadama sunu boroom am na lu mu sàkk ci moom, benn cër boo xam ne su baaxee mbiram lépp baax, waaye cër boobu saa su amee jafe-jafe rek yeneen cër yi ci des yépp dañuy am jafe-jafe, maanaam léppam day taxaw. Mel ni dañ koo laaj ne ko loolu lan la yaa rasulallah, mu ne mooy xol. Mbokk yi, gis nga fii dafa jara def taxaw seetlu. Doomu aadama li ko sunu borom composé ci ay organe mu nekk ci moom, mu nekk ay mbir yu baree baree bari yoo xam ne moom la ko sunu borom dénk. Bëta nga fa, xola nga fa, astafurlah, xol maanaam bëta nga fa, noppa nga fa, leneen ak leneen a nga fa. Lu ci man di nekk rek mu nekk cër bu am solo boo xam ne ci doomu aadama daanaka lu mënta ñàkk la.
Li tax yonent bi nag jël benn cër ci cër yooyu tuddee ko xol, wax ni saa su baaxee lépp doomu aadama baax, waaye saa su yàqoo léppi doomu aadama yàqu. Kooku dafay tegtale xol boobu, maanaam cër bi nga xam ne moom la am ci liy doxal dundinu doomu aadama ak yëg-yëgam ak doxalinam, waaye ak xalaatam. Ba tax na mbooleem li nga xam ne moom la borom bi di santaane ak lu manti doon nag, yëgal ni la nga xam ni mooy jubluwaay ba du dara lu dul xol boobu. Borom bi subhaanahu wa taala dafa bëgg xol boobule dund ci ak ngëm Yàlla. Dafa bëgg xol boobule nekk xol boo xam ne day yëg boroomam, waaye nekk xol boo xam ne day fees tepp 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 ak maanaam leeru boroomam ba xol bi set wicc, nekk lu fees tepp ci bëgg boroomam ak bëgg, dégg nga, ak ngërëmam, ba loolu le feeñ ci ay jëfam ak ay waxam ak biir société bi nga xam ne moom lay dund. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Yonent bi dane Yàlla borom bi leen bind, li ko ñor ci yéen mooy seen xol yi ak li nga xam ni moom la leen seeni xol di dicté ngeen di ko jëf. Amma li nga xam ni moom moo feeñ, muy melokaan yi ak yaram yi, yaram wi rëy na, tuuti na, tur yi nga xam ni moom la doomu aadama di làmboo yépp, borom bi, yonent bi nee na loolu borom bi soxlawu ko. Yàlla dafa dogal doomu aadama fonk lool tur. Daanaka mën nga ni doomu aadama dafay mel ni kuy jaamu tur. Ki diw président la, diw ministre la, kii maire la, kii jàngalekat la, kii boroom xam-xam la, kii menuisier la, kii journaliste la, kii nangam ak nangam. Mbokk yi, kenn ku ci ne day mel ne la nga xam ni moom lañ la jox ci tur, dafa mel ni doomu aadama yi dañuy jël ay jëf yoo xam ni moom la ñu natt ne moom lañ la ko jox. Masalan tey buñ nee diw ministre la, wala ñu masalan ñu ne diw tey boroom xam-xam la, xel yépp day jàpp ne moom dong mooy ki war a baax, moom dong mooy ki nga xam ni moo war a jaamu Yàlla, moom dong mooy ki nga xamee ni moo war a moytu li Yàlla sunu borom tere. Ba bu ko defee nit ñi dañuy jàpp ne àddina tukki na, asamaan si xar na, donte mooy ki nga xamee ni ñaare comme que moo koy digle, mooy ki ci war a gën a ji, mooy ki ci war a jiitu. Waaye tegtaliwul ne moom dong moom la sunu borom sant loolu. Sunu borom ñépp la amal affaire. Ni mu amee borom xam-xam bi ak ministre bi ak président bi affaire, noonu la amee menuisier bi wala journaliste bi wala keneen ko manti doon affaire. Lenn rek moo ko yitteel ci lépp lépp jëfi jaam bi, mooy xol bi. Xol bi, xol bi, maanaam jukko ju rafet, maanaam doxalin woo xam ni dafay dëppoog doxalin wi borom bi subhaanahu wa taala namm ci jaam bi. Loolu moom moo ko yitteel. Kon sunu borom xol rek lay xool ci jaam, ñu bàyyi xel loolu. Kon foofu la ñu taxawoon ci sunu waxtaan wi weesu. Léegi comme que borom bi subhaanahu wa taala li mu namm ci jaam ñi, ci sant gim leen sant ñi jaamu ko, du dara lu dul xol bu set te sell. Ah, xanaa kon war nañoo mën a laaj ndax moom buur bu màgg boobu jox nañu ay jumtuwaay yoo xam ne, wala teg nañu ci yoon woo xam ne buñ ca jaaree danañ mën a yegg ci maanaam jubluwaay bu rëy boobu ñu bëgg a jubale. Naam, teg na ko. Mbokk yi, jullit bi li muy def ci ay mbir, te boo ko laajee looy def nii, mu ne damay jaamu Yàlla, bari na lool. Am na ci yoo xamee ni ci xol lay aju, am na ci yoo xam ne ay jëf la yoo xam ne da koy pratiquer ci jëfi yaram. Yooyu yëpp yëgal ni jumtuwaay la boo xam ne li tax borom bi sant la ko du dara lu dul sa xol bi baax. Lii maanaam xol bi la visé pour mu baax, waaye amul leneen. Xolay lépp.
Dafa bëgg xol bi fees dell ak ngëm Yàlla. Dafa bëgg xol bi di yëg boroomam, yëg ni boroom bii moo ko bind, moo ko sàkk, moo koy rey, moo koy dundal, moo koy leel, moo koy jox mu naan. Bu feebaree moom dong moo ko mën a faj. Ni ko sunu maam Ibrahima alayhi salaam waxe woon: alladi huwa xalaqani fa huwa yahdin, walladi huwa yutcimuni wa yasqin, wa ida maridtu fa huwa yashfin, walladi yumiituni summa yuxyin. Waaye boo xoolee ba mu yeggalee ba ca aaya ba, moom Seydina Ibrahima alayhi salaam, ba muy ñaan boroomam di ñaan, dafa wax ne maanaam bis ba nga xamee ni yawmal xiyaam jooja sunu boroom amul kenn ku fa mën a indi lu ko saf lu dul illa man ata Allaha bi qalbin salim. Kon gis nga ngëm Yàlla ak maanaam xol bu set ak jukko ju rafet dañoo am lu leen boole loo xam ne dara mënu leen a tàqale, mooy ñoo bokk ndey ak baay. Yonent bi nee na: axsanukum imaanan axsanukum xuluqan. Xol bu la gën a fees ngëm Yàlla, xol boobu moo la gën a rafet jukko, moo la gën a set xol. Kon ñu bàyyi xel ne li tax borom bi sant ñu jaamu yépp, moo xam jaamu xol la wala jaamu yaram, lu ci man di xew, yëgal ni xol bi la bëgg mu set, xol bi la bëgg mu sell, xol bi la bëgg mu làmboo jukko yu rafet. Jaamu yi bari nañ, masalan julli, woor, joxe azaka, zikkar, lu ci man di xew yi, ay aji Màkka, saraxe, yi yépp ay jaamu Yàlla la. Waaye boo xoolee benn bu ci ne, boo ko tënkee, daanaka la muy visé ak la muy jublu du dara lu dul ca xol ba la jëm, maanaam fexe ba xol bi set. Masalan nañ jël julli. Julli tey, borom bi subhaanahu wa taala daf ko sant jaam bi, mu nekk mbir mu rëy, nekk jaamu Yàlla gu rëy goo xam ne li muy def ci jaam bi mooy yëgloo ko ci xolam ak toroxlu ak mokk ci boroomam. Te moom julli, boo ko seetee dëgg-dëgg, ak jumtuwaay la bu rëy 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 ngir jokkale diggante jaam bi ak boroomam. Nga xamee ni jaam bi da ciy yëgee ni jege na boroomam dëgg-dëgg, waaye da yëg ni it mi ngi wettalikoo boroomam. Seetlul ñaar yi ma la wax ci julli, jaam bi maanaam bu ko defee ni mu ko waree def dëgg-dëgg, day yëg ni ci julli da ciy jege boroomam, waaye da ciy yëg ni it mi ngi wettalikoo boroomam. Ndax julli du dara lu dul waxtaan ak borom bi subhaanahu wa taala, waxtaan ak moom. Te ki ngay waxtaanal, li ci ëpp am na relation bu dëgër bu dox seen diggante. Wasjud waqtarib. Borom bi dafa wax ni booy julli rek jege nga ma. Li fekk yaa ngi julli, li fekk julli gi yaa ngi koy def ni nga ko war a defee, yëgal ni maag yow nii la, jege nañ, maanaam sama xarit nga. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Te it da ngay yëg ci julli, da ngay yëg ni maanaam yaa ngi wéttalikoo sa boroom, ndax li fekk yaa ngi waxtaan ak sa boroom, di deeyaaleeg moom, alhamdulillahi rabbil alamin, di ko kañ, di ko bàkk, di ko jiiñ, yaa ngi bàyyi xel ne borom bi mi ngi lay déglu. Kon yaa ngi wéttalikoo moom. Ndax man mii di wax, maa ngi yëg ne am na ñu may déglu, kon maa ngi wéttalikoo déglu nit ñi ci li may wax. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala yi, yow jaam bi boo koy jaamu di waxtaan ak moom ci biir julli gi, naan ko subhaana rabbiyal azim, subhaana rabbiyal aala, di ko bàkk, di ko kañ, attaxiyaatu lillah, azzakiyaatu lillah, yëg gi nga yëg ni yaa ngi kañ diw, loolu rek yaa ngi wéttali koog moom. Moo tax yonent bi waxoon ne julli mooy mbégteem sama xol. Julli la tànn de, te mooy jaamu Yàlla gi gën a màgg ci jaamu Yàlla yépp. Kon julli noonu la mel. Te it leneen lu am ci julli lu am solo, mbokk yi, mooy borom bi dafa am lu mu bind ci xolu bépp doomu aadama, muy fettug mbaax goo xam ne mooy xëcc lu baax di jañ lu bon. Ku Yàlla bind ku ne bindee na la loolu, mooy dafa am fettug mbaax. Man maanaam kii laa koy tuddee antivirus. Par exemple tey jaam bu ne dañ ciy rawante nag, kenn ku ci ne booy def dara rek te li ngay def nekkub safaan, am na lu nekk ci sa biir xol di waxtaan ak yow, nga di ko dégg, mu di la xamal ne lii ngay def baaxut.
Moo xam yi bàyyi nga ko xel wala bàyyi woo ko xel. Am na ñoo xam ne dañuy dem ba def ko ba pare, doog a toog nag yëg nag ne ñoom lii ñu doon def baaxut. Kan moo leen ko wax? Ndax nit la? Déedéet, dafa am lu nekk ci seen biir xol di leen ko wax. Buñ gisee lu baax it dañ koy rafetlu. Buñ gisee loo xam ne yëg nañ ni lii lu rafet la, seen xol da koy rafetlu. Mbokk yi, gis nga loolu képp bépp doomu aadama la ko Yàlla bindal fitra. Gis nga loolu julli da koy renforcer. Wa aqimi salaa inna salata tanha an alfahshai wal munkar. Gis nga kuy julli, antivirus bi nekk ci sa biir xol, borom bi da koy renforcer ba mu am doole lool, ba nga xam ni boo bëggee def lu ñaaw sax, yenn saa yi day dox sa digganteeg loolu. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Masalan, gis nga ñun portable yi ñuy yor, kenn ku ci ne tey xaw ma ba xam mi ngi am ak ndéet ba léegi, mais tey boo fekkee bañ nga yenn virus yi ci dëkk yi ci dugg di ko yàq, ah nooy def? Da ngay jël loolu ñuy tuddee antivirus, daal di ko ci dugal. Boo ko dugalee, yenn yi nga xam ne virus la te mu mën ko yàq, bu dikkee mu dégage. Segam tubaab bee man loolu, asuma ak borom bi subhanahu wa taala. Waxuma la sax antivirus loolu, maanaam mën naa ki, waaye xoolal rek fi mu toll nii tey, portable boo gis am na prothèse, am na it xaw ma ay taf lañ koy tuddee, xaw ma ay blende. Pour lan? Portable bi bañ a yàqu. Pour lan? Portable bi ñoŋ ci machine yépp ak yu manti doon. Loolu nag mbokk yi, xol a gën a yey ñu def ko. Te gis nga xol li koy protéger ba du yàqu bokk na ci julli. Wa aqimi salata inna salata tanha an alfahshai wal munkar. Booy julli rek, yëgal ne yaa ngi wut ab prothèse boo xam ne mooy protéger xol bi ba yàqu-yàqu jamono, jukko yi ak wax yeeg virus yeeg yépp du ci dugg. Waaye bis boo sàgganee julli, mbokk yi, moytul, moytul te tiital, xamal ni boo mayuwul, ah, xol bi sikk dana ci am. Kon gennuk jaamoo ngoog goo xam ni la muy visé dëgg-dëgg mooy xol, mooy protéger ko. Du moom dong, am na geneen jaamu. Masalan koor gi ñu jublu si, koor ban njariñ la am ci xolub jaam bi? Mbokk yi, gis nga koor day fexe ba tàggat bakkanu doomu aadama. Gis nga bakkan, maanaam loolu ñuy wax ñàkk ak yaru, bakkan a gën a ñàkk a yaru ci lu Yàlla sunu borom bind. Ma wax la ko tey, boo ko seetaanee nag, li wolof yi naan ku yar sam xar xawma ba mu mat kuy buy mbëkk yow lay njëkk a mbëkk. Maanaam bakkan boo ko yaree tey, maanaam ba ko rek seetaan ko, bu demee ba màgg yow lay njëkk a mbëkk, da lay fiir. Moo tax bakkan dees ko war a yar. Gis nga mbokk yi nag, koor gi borom bi dañu ko sant ngir yar sunuy bakkan. Ndax waxoon naa ko fële, alaa yaalamu man xalaq. Borom bi moo ñu bind te xam na mbooleem pepp mbir mu nekk ci sunu yaram ak lan moo koy doxal. Te gis nga maanaam bakkan mii, koor doo nga ko mën a yar. Gis nga mën na koo yar bam ni nër. Te mbokk yi, gis nga mbooleem ñun li ñuy def ci ay sàggante, maanaam sàggane julli, jëw, wor, lekk xaalisu jàmbur, dara teguñu ko lu dul bakkan. Kon gis nga koor gi mën naa yar bakkan bi, yar ko yarin woo xamee ni dana ko yar bam ne nemm te dara du xew. Barki démb dafa am sunu benn xarit, suñu groupe boobu, benn groupe bu ñu ubbi ci weeru koor bi di ci waxtaanee ci ñëm ci wàllu diine, am ku ciy def wàllu santé, wax lu am solo. Maa ngi koy nuyu, soxna Nafisatu, soxna Ayda, ñëpp rek. Dafa wax ni ci wàllu médecine, xaw ma nan noonu lañ koy tuddeem déet, ñoom saxal nañ ne bakkanu doomu aadama loo ko tàmmal lu mat 21 fan, loolu da koy continuer tàmm. Mbokk yi, lii lu doy waar la. 21 fan loo ko tàmmal bakkan, bakkan boobu su la neexee dootu ko bàyyi. Kon li tax da ngay gis ne li tax borom bi subhaanahu wa taala wax ni koor gi dama leen koo sant ngir lan? Ngeen yar seen bakkan yi. Nga gis ne maanaam koor weer la, daanaka gën ngaa bari 30 fan wala 29 fan gën ngaa néew. Nga gis ne kon dafa mel ni 20 fan yi ak benn.
Dafa mel ni dañuy tàggat bakkan bi, tàggat ko, tàggat ko ba mu tàmm mbir. Boo demee ci yeneen 8 fan yi, mu tari lam war a def, maanaam mu mel ni kuy defaat ay tamarin, ay exercice pour maanaam mbir yooyu mën a sax ci bakkanam. Bu ca génnee nag, tari lam war a def. Kon mbokk yi, daanaka boo xoolee tënk lii damaa wax rek ci lenn ci jaamu Yàlla yi, waaye jaamu Yàlla gum manti doon rek xol lay visé. Kon nañu yëg ne borom bi jaamu gim ñuy sant ak jaamu gum manti doon, bu ñu jàpp ne borom bi dañu ko sant ngir ñu koy def nii rek. Masalan bu koor gi ñëw, ñu jàpp ne dañuy julli rek, di continuer di julli rek, bu waxtu yu jotee julli nañ, après mu jeex. Bu weeru koor ñëwee ñu woor, beneen weer wi ñëw ñu wooraat ko, di continuer di dem di dem noonu. Déedéet, sunu borom soxlawut lim bi, soxlawut at yu bari yi ñuy woor, soxlawut julli yu bari yi, juróom yeeg ñeent yi, déedéet de. Li mu soxla mooy xol bi set, jukko ji maanaam rafet. Loolu la soxla ci jaamu gum manti digle nag, muy sarax, muy julli, muy woor, muy aji màkk, gum manti doon. Kon ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax, ba bu ñu wooree, buñ ca jógee, ñu wax leneen lu dul jukko ji yàqu, ñu wax leneen lu dul xol bu yàqu. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Ñu ngi sant di gërëm mbokk yépp, rawatina ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel seen Rafah TV, di ñaan sunu borom jàmm. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.